رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Bokk na ci yu ñaaw yi tubaab yi jànkonte ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, borom Tuubaa Njaareem, way juru Sëriñ Saalihu Mbàkke, dañ ko boole woon ako nag woo xam ne nag wu soxor loola. Am na ñu ne nagu xërëm la, am na ñu ne déedéet, nag bi dañ ko tàggat ba nga xam ne fu mu seeni doomu aadama bu mu xamul day daal di daw rañaan ko, mbëkk ko mu faatu. Nag woow nag béjjën yi dañ koo sot ba mu ñëw, ñu diw ca pason, waxuma la mbëkk sax waaye yaram wu mu laal borom wuy ji yowmal xiyaam. Ñu daal di taxawal Sëriñ Tuubaa ci am mbedd mu xat, daal di xiirtal nag wu soxor woowule. Nag wa daal di daw dëgmal Cheikh Ahmadou Xadim Xaadimal Mustafa. Ba nag wa jubee sëriñ bi, dafa mel ne dañu ko saxal ay laaf, mu naaw di tiim sëriñ bi di talax talaxi wéy. Sëriñ Tuubaa gëstuwu ko, laalul sax catu mbubb sëriñ bi. Way juru Sëriñ Saalihu Mbàkke rëful, yëgul ne sax am na nag wu ñu xirtal muy daw di ñëw ci kanamam. Dafa tudd Yàlla rek daal ne subhaanallahi, yàqalu ko la mu nekkoon. Lii ma wax nii nag, boo seetee Jasaa us shakoril xatu fi jawaabi Abdou Latif, da nga ko ca fekk mu waxaale ca ne nag wa daal ba muy tëb sëriñ bi dafa mel ne dañu ko saxal ay laaf, mu naaw tiim sëriñ bi di talax talaxi wéy. Ginnaaw loolu nag lañu yóbbu ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Khadim Khadimal Mustafa, borom Tuubaa Njaareem, ca dëkk bu ñuy wax Libreville. Ku tedd ki bind di wax naan: yasara lil muna la daa Libreville man xaadali maa xaaba an kulli wali illa xaada mashtaha kulli wali mathiya xayril xalqi fi Libreville nafaani naafihu fi Libreville bi ma bihi yaxbitu ni kullu wali. Tagg gi ma doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa Libreville, Yàlla defal na ma ci lu wenn wali yu amul, te wali yu nekk itam bëgg nga ko. Bokk na ci ñaaw ya ñu ko def ca Libreville, quartier ga mu wàccoon ay armeel ñoo fa nekkoon. Ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Khadim Khadimal Mustafa ne yuuxu ñi ñu fi sulkat la jël na ko lool ba moom Serigne Touba ci la daal di tuxoo foofale ca Libreville, dem ci benn xaalam àll bu lëndëm tëris, bëri méttal lool, wéet fa ak boromam subhaanahu wa taala. Foofee la ñu wax Montagne Sainte, tundu sell wi. Ñu fekk ko fa ne ko: Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waxtu sàngam wi jot na, muy waxtu julli. Wax nañu foofa képp ku fa waxtu julli fekk wala lu mu fa fekk, dafa am sawara woo xam ne xeetu volcan lay doon, dafay jaar bu waxtu julli jotee, képp ku mu fa fekk ak lépp lu mu fa fekk dalay lakk def la doom tasaare la. Ba waxtu jotee ñu yebal fa ay soldaar yu mag yor ay fetal yu mag. Ba ñu dikkee ñu seen sëriñ bi mu taxaw di julli, ay jëmm yu doy kéemaan wër ko, sol yére yu weex tàll, war fas yu weex tàll, yor ay jaasi yu weex tàll, di melax di ray ray. Bañ dikkee ñu woo seen kilifa ga. Bam agsee mu nekk ba sëriñ bi julli ba sëlmal, mu ne ko: Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sëriñ Tubaa ne ko: Mbàkke. Mu ne ko: ndax ñi yaa leen fi indi? Sëriñ Tubaa ne ko: maa leen fi tax a ñëw de. Mu ne ko: ndax mën ngaa fexe ba ñu dem ñu waxtaan? Sëriñ Tubaa ne ko: waawaw. Daa di wax dara ñu dem. Ba ñu demee mu ne ko: dafa am yu ma la bëgg a laaj. Sëriñ Tubaa ne ko: subhaanaka laa xilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Tubaab bi ne ko: waaw kay, ba tey bu la neexee. Daan ne ko: xam nañ ne sax as gor nga, loo ne doo ko def doo ko def, waaye loo ne da nga ko def itam faaw da nga ko def. Sëriñ Tuubaa ne ko: wala taqulanna li shay'in inni fahilun zalika xadan illa an yasha Allah. Tubaab bi ne ko: luy loolu? Mu ne ko: bu neexee Yàlla daal lu ma wax danaa ko def. Yàlla moo ne boo leen wax lu dul ngeen teg ko ci bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu la Yàlla waxoon sama sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab bi ne ko: kuy kooku? Mu ne ko: kooki moo tax ngeen indi ma fii, moom laay liggéeyal, maay jëwrinam ci toolub l'islam bi. Tubaab bi ne ko: waaw, ba tey bu la neexee itam ba tey nga wax loolu, waaye daal xam nañ ne daal yow gor nga. Tubaab yi day ay naafeq yu mag lañ, ndax li ñu ànd ak Serigne Touba lépp, Serigne Touba di respecté ay kàddoom, di respecté ay rendez-vous, mësu leen a wax lu ñuy teg baat. Bu ñu xamagul ne Serigne Touba as gor la ba fii mu toll, kon duñu mas a xam ne Serigne Touba as gor la. Waaye bi ñu ko xam ne ñu as gor nga, loo ne doo ko def doo ko def, loo ne da nga ko def da nga ko def. Tubaab bi ne ko: léegi nag kon dañoo bëgg fonk googi nga fonk sa kàddu, nga waxal sa bopp ne bëggoo jihaar ak ñun, bëggoo xeex ak ñun. Tey na nga ko bind ba mu àgg, nga signal ko sa bopp. Bu ko defee nga sàkku ne yaa bëgg a génn ci xeex bi, yaa bëgg itam ñu libéré la. Bu ko defee nga mën a jóg ci suñuy loxo nu mu gën a gaawee. Sëriñ Tuubaa ne tekk déglu leen. Ba ñu waxee seeni waxi naaféq ak seeni waxi ragal, seeni waxi dellu ginnaaw ba noppi, Sëriñ Tuubaa tontu. Ba addina sosoo ba tey Seex Ahmadul Xadim rek moo ma sa tontu lii, te ba addinay tukki kenn dootu ko tontu say noon, ndax sa noon yi la jël bëgg a faagaagal sa bakkan, ngay wax luy tax nga des ci ñoom. Loolu yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, borom Tuubaa Njaareem, way juru Sëriñ Saalihu Mbàkke, moom rek moo ko mas a def ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa ne leen: man dey surgab jàmbur la, surgab suñu borom subhaanahu wa taala la, te fii ma toll tembe rek ndigalul Yàlla subhaanahu wa taala rek laa fiy déglu. Fii ma nekk nag digala guñu ma ma jóge fi, waaye nag surga fi muy xëy tey rek la xam, waaye nag xamul lu muy xëy ëllëg. Tubaab bi ne ko: ana loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko: man day duma tànn dara ginnaaw boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ak sama sang bu tedd ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal nañu ma ba noppi. Seet leen lu leen neex ngeen def, man day maa ngi ànd ak suñu borom subhaanahu wa taala, inna Allaha mahana. Bale Sëriñ Tuubaa tonte loolu, soldaar ya daal di.
Di wedam daan ne kii daal dafa mel ne bakkanu boppam bi nga bëggu ci dara, ndax ñi ngi bëgg mu génn ci suñuy loxo, muy wane ni dafa bëgg a dellu ci suñuy loxo. Soldaar yi daal di amu naqar lool ci seeni xol, daal di wan ginnaaw sëriñ bi, daal di dem ànd ak seen kilifa googu dellu ca jasiira ba. Ba ñu wanee ginnaaw la Sëriñ Tuubaa sadd xalimaam, sëpp ci daaja, teg ca xalima ga, daal di dawal: allahu akbar min hawli wa min kalimi wa xaada lillahu ma yaxshaaw shaytaanu rafaqtu jundal asiisil barru fi safari wa kawnuhu liya lam yaj'adu azhaanu laqad tabayyana lil fujjaari kullihimu kawnul kiraami mahi is jaysuhum xaanu illa yashaa rijalullahi wal kurama waqta jihaadin wa fi a'daai isqaanu jasaahumullahu xayran la yufaariquhum kama bihim qaaba kazaabun wa sajjaanu ba mubaarisu bil aarayni muftadihan bayna nazara wa kullun fihi taxaanu ila nasrina qad saarahu maqyoolihim wa xaafa alhida minhu wa maalu ila salmi. Sëriñ Tuubaa nee na ànd na maag soldaar yu ma Yàlla booleel ca ba may tukki, te loolu yi leeroon na noonu Yàlla ya nga xam ne ñoo ñëwoon di ma fexeel si. Ba ñu ñëwee seen njiit loole, dañoo gis ay fas yu ma wër, di ay ñoo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala ñoo leen yebal ñu di ma wallu yi. Ba leen noon yi gisee, dañu leen a ragal, daal di wut jàmm. Ginnaaw bi loolu jàllee, ba ñu waxanteeg Sëriñ Tuubaa ba noppi nag, lañ wax ca seen biir daan ne xew-xew bii nag lu mu yàgg-yàgg bu ko kenn nettali ci ñun. Waaye nag benn tubaab bu rattaxu làmmiñ bu tudd Paul Martin Ndaw, ba mu demee moo ko nettali ca dëkk ba. Cheikh Ahmadou Khadim Khadimal Moustapha daal di koy bindaat ci xasida yi. Loolu moo tax nettali bi daal di tasaaroo, waaye dañoo waxoon ne lu mu yàgg-yàgg daal lii moom bu ko kenn nettali, ndax suñu defee rek lay doon, suñu gàcce rek lay doon fii ci àddina. Ba ñu amee gàcce mooy ba ñu weddee Yàlla subhaanahu wa taala, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi nag mooy gàcce gu mag gi. Ba ñuy wax Cheikh Ahmadou Khadim borom Tuubaa Njaaréem, dafa mel ne li ñu wax xamu ci dara. Foofa la ko tubaab yi laajee naan ko ndax tey jii boo jógoon di xeex ak ñun, ndax dana am ay mbindeef yoo xam ne dañuy ñëw di la jàppale? Sëriñ Tuubaa naan ko ñu mel nan, ñan ñoo tax ngay wax? Mel ne ko xamut ci li muy wax dara. Ba mujj tubaab bi daa di mer lool, wan ginnaaw sëriñ bi, daa di dem taxaw fële di ñaxtu ak di baagante, ni nga xam ne tubaab bu mer moom baagante rek lay faye mer ma. Feeñuk ahlu badrin ci barab yu mel noonu nag mësta am wenn wàll yu mësu ko am ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba malaakay Badar yi ñëwoon jàppale ko ca xare Badar ak ca xare Xunayni. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wàll yu nekk jaar na fi, nitu Yàlla ku nekk jaar na fi, waaye ahlu badrin ñëw di la jàppale, Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa moom rek moo ko am. Moo tax mu ne yassara lil muna la daali barwali man qaada li ma qaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin usoda man saxsa al waasiya wal xasuuda. Barab boobu ñu ko doon fexeele ma nga ca Gabon, ñu di ko tuddee Libreville.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.